Mbokku TKF TV, ñoo ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di béggee képp ki béggee kër gi. Ñoo ngi lay ñaan, bu dee gan nga ci page bi, nga dal di abonné te laal cloche de notification bi. Jàngatu bés bi tey jii, ñu ngi ko jëmale ci wàllu université yi, surtout foofee ci UCAD. Ñi nga xamante ñoo di étudiants yi, jamono bii ngi toll ñu ngi dund lu tara tar par rapport ak li nga xamante ni gis nañ ko foofee ci UCAD. Mu nekk itam lu doy waar, ndax lii la Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye digaale woon ak étudiants yi? Ndax lii la digaale woon ak jeunesse bi nga xamante ni seeni doom ñu ngi foofee ci UCAD ak yenn ci université? Mu nekk itam lu doy waar, mu nekk itam lu kenn mënul comprendre. La ca dolleeku kay moom mooy kanaa kay ay gendarme wala ay policier dugg ci UCAD di xeex ak jooñe nag di ñi nga xamante ni ñoo fa nekk di étudiants yi. Mu nekk itam loo xamante ni kenn mënu ko rafetlu. Beneen ba ko topp itam moom mooy étudiants yi ñoom seen jëmmi bopp gis nañ leen ñiy xëccoo lekk ci mbedd mi, ñiy dugg ci dëkk bi di yelwaan, ndax am na si ñoo xamante ni amuñu ay mbokk ci biir dëkk bi. Mu nekk acte boo xamante ni kenn mënu ko rafetlu. Université yi nekk fii ci Sénégal, ñëpp dañu ànd manko ñaawlu li ñu mel. Ba ca topp moom mooy ku na xam ne ëllëgu dëkk bi mu ngi ci loxo université yi, ëllëgu dëkk bi mu ngi ci loxo daara yu mag a mag yi, ndax tam dàmbaar yi wala ndaanaan yi ci ëpp itam fa la ñu dal di jógee. Kon nag yoon la wala àq ak yelleef la si ñi nga xamante ñoo ŋànk réew mi, ñu dal di leen respecté. Ndax Ousmane Sonko am na ci part de responsabilité wala Bassirou Diomaye Faye am na ci part de responsabilité? Man gëm naa ne ñoom ñëpp seen responsable mu ngi ci biir, ndax gouvernement bi ñoo ŋànk réew mi. Ku ci nekk itam am na cër biñ la jox, waaye mbir mi am na fu muy toll, ku ci nekk itam am nga ci part de responsabilité. Ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye, dama yaakaar ne gisul li ñu mel.
Ñun foogoon nañ ni Sénégal lii dootu fi amaat. Sonko moo taxawoon ne force de l'ordre bi ñuy def université, ñun ay étudiants lañ, du ñu ay rebelle. Force de l'ordre yi dañoo war a dégager fii. Mais tey moom moo yónni force de l'ordre yi ñu ñoo taxaw. Keroog moo demoon di leen seeti pour xool nan la gars yi di liwee, nan la gars yi di entraîner pour jàmmaarloo ak étudiants yi. Mais Yàlla baax na, maa ngi ko fi doon wax na gars yi naan non, yow lii da ngaa dof nii ak nii. Booy dofuma, muy nii, résultat baa ngi nii. Yéen da ngeen soof rek di wax. Mais en tout cas daal, man li ma leen di wax rek, xoolal.
Dafa trahir étudiants yi, dafa trahir.
Barki Alxuraanu karim, Sonko ah.
Trahi. Bilaay walaay.
Noonu Noonu la fa demee.
Trahi. Xeexal fii wàccal la ko.
Billaahi, gars yi, université baa ngi noonu nag. Voilà, nii le 9 février 2026, policiers yaa ngi taxaw na le, dañoo arrière pour l'instant. Waaw, mun ngeen dugg ci commentaire yi nag, ngeen wax lu leen neex, comme que yéen ay waxe yaa ngeen. Waaw, ñun nag ñu koy dund, ah, ñu koy enjoy. Policiers yaa ngi noonu, policiers yaa ngi nii. Xoolal armée bi la ñuy tegal, armée bi, armée bi. Ñi gëmuñu dara, ñoom Sonko.
Ma saa yi déglu ma, bourse du question de pauvre wala riche, question de dignité la. Sa bàyyi sax bu doonee milliardaire wala nga weer bi dee ay wala nga papa may ma. État dañuy sa si miir bi 13 mois, ay magum ci di taxal ndox naan papa may ma 13 mois. Ngay woote papa may ma, yaay may ma, ngay woote papa sax bëgg ko wax sax dañuy rus, doo xam loo koy wax, naan dama doon nuyu rek. Moom mooy xam ne danga soxla. Question de dignité la, du question de riche wala pauvre. Dañ jox suñu xaalis jox ko moom, loolu mooy.
Kenn xaw ma fan lañ ko teg. Je vais le dire wolof, xaw ma fan lañ ko teg, mais lii teguñ ko fenn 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 fenn, sincèrement parlant.
Ndax Sénégal dina réussir ak situation yi mu nekk? Ndax Sénégal dina dem fi mu bëgg a dem ak situation yi mu nekk? Ñu bëri jàppoon nañ ne li nga ma ci moo di projet bi bu ñëwee dina soppi lu bëri ci réew mi. Ak jamono bii ngi toll nga xamante ni mbay mi échec na total, sàmm gi échec total, université yi ñoo ci dal di topp. Loolu nag mën nañ jàpp ne scandale bu rëy a rëy la, ndax réew ñett wala ñeent yi ñoo koy doxal. Bu échec lu ci ëpp ci réew ma, waxuñu du dem à 100%, waaye dem nga dina xaw a takka témbe. Moo di mbay mi di numéro 1 ci liy doxal réew, càmm gi di numéro 2 ci li koy doxal réew, napp gi di numéro 3 ci liy doxal réew, njàng mi di numéro 4 ci liy doxal réew. Jamono bii ñu toll nag, bu ñu waxantee dëgg, secteur yooyu yëpp dañoo am problème. Bu ci njëkk nag moom moo di mbay mi. Ñi nga xamante ni amoon nañ seen gerte, seen mboq, seen dugub wala seen bësi ak lum ci mën a doon, pour ñu utiliser ko problème la, ndax marché bi gisuñu njëg gi nga xamante ni méngoo na ak loolee ñu yor pour ñu war koo mën a jaay. Loolee toppiwul, ndax mën nañ gis ne réew mi di Sénégal, jamono bii ngi toll, càmm gi am fi jur pour mën koo denc saa si nekk itam di ko jëriñu, jafe-jafe yu metti la. Manque de sécurité bi fooxu nag daf koy weesu.
Géej gi nañ ñu ko waxee woon, na muñ ko bàyyi woon xel defee du noonu lañ ko defee actuellement. Mool yeeg ñuy mel li ñuy dund ci ay jafe-jafe foo ko daf koy weesu. Njàng mi ñëw la ca dolleeku moom mooy université yi, surtout ay policiers dugg ci biir U4 di xeex nag ak ñooñu nga xamante ni ñooñu lañ woowe les étudiants. La ca dolleeku di yàq seeni moto, di dajji sam seeni palanteer, lu kenn mënul nag toléré ci mim réew. Jamono bi ñu toll, Sénégal lëj na, jaxasoo na, ndax nag ñi nga xamante ni gis nañ ko foofee ci U4.
Tey moom d'accord ma, gëj naa wax te tey d'accord ma. Étudiants yi ñoo am raison. Suma réew, suma askan, ñu ngi leen di kontaanee képp kuy doomu sénégalais étudiant, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. État du peuple sénégalais, vraiment étudiants yi ñoo am raison. Suma mbokk maanaam takk der yi, di police, di gendarmerie, di armée nationale, vraiment dama bëgg maanaam li nga xam ne ni moom mooy seen doomu réew, ngeen jàppale leen, parce que yéen ci biir kër ngeen di yeewoo ak maanaam seeni rak.
Naaw bëccëgu taratar li nga xamante ni dund nañ ko, ñoom étudiants yi jàkkaarloo ci woon ak policiers yi. Mën nañ jàpp ne ay étudiants yu takku itam jàpp nañ leen.
Askan université Cheikh Anta Diop dafa war a am maximum de big up, maximum de respect pour les étudiants. Bourse yi nag dafa war ngeen jox leen maanaam ñoom seen bourse ñoom bi ñu yelloo. Suma réew, suma askan, état du peuple sénégalais, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son premier ministre Ousmane Sonko et tout le membre du gouvernement, fay leen étudiants yi seen xaalis, parce que loolu mooy li raisonnable, parce que ñun ñëpp on est des frères et des sœurs. Ci kër la ñuy jógati, ci kër la ñuy delluwaat. Ñun ak ñoom ñoo bokk même kër bi ñuy fanaan di fa yeewoo. Kon nag maanaam li war ci ñoom mooy maanaam ngeen jël li nga xam ne moo méngoo ak maanaam ñoom li ñu war a méngoo, ngeen delloo.
Jamono bii ñu toll, li ko waral nag mooy jàmmaarloo gi nga xamante ni ñu ngi ko doon jàmmaarloo ak takk der yi. Ana ban solution la ñu war a mën a indi ci diggante takk der yi ak jeunesse bi? Ana ban solution la ñu war a mën a indi ci diggante takk der yi ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a sécuriser? Saa si nekk itam dañoo jàpp ne bu coow amee, loolu di grenade moo war a jóg wala balle réelle moo war a jóg. Ana ban solution la ñu war a mën a teg itam bu dal di jaxasoo, ñoom ñu war a mën a indi situation bi nga xamante ni mooy bi gën ci dëkk bi? Waaye saa su nekk itam ay bal mooy jóg, moo xam lacrymogène wala leneen ak leneen. Lu ci ëpp itam ay policiers yoo xamante ni boo ci jógee waxuñ ne di nga amaat liggéey wala di nga liggéey comme ni nga ko war a waaye sa liggéey dafay xaw a taggatémbe.
ay def seen waaye dafay lay na rek ñu dal di dóor
Du ñu ne xat gi lay na rek ñu commencé seen i bët, ñi tey itam seen i tànk kon dafay xaw a compliqué.
ñi seen li di askan Kon nag
loolee beneen solution war na mën a jóg. Ñu ci mel ni SONES bi itam du ñu ne lépp loo xam ne naqari na leen rek dañu koy dale wane ci mbedd mi, yàq ay bagaas, taal wala leneen ak leneen, ak lu ci mën a xew itam war na mën a réglé wu ci anam bi gën. Yaakaar naa ni wax li la métti wala def itam li la métti wala défendre di nga xamante nag ñoo bëgg wàcc ci terrain bi, ay bal war na ce war a mën a génn bañ a génn, wala itam ay dóor nit itam mu dee war na ce war a mën a bañ a am. Abdoulaye Ba moom ay mboqam ñu nga koy jooy ndax situation bi nga xamante mu amoon fii ci U4 moo dal di lépp ay fanam. Jamono bii ñu toll nag, université boobee nag di ñuy wax U4 dañoo ko dal di fermer ndax situation yi fa dal di woon am. Université bi ndax dina tijjiwaat saison bii ñu dal di nekk waaw wala déet, ak yàqu-yàqu yi fa dal di am ak situation ba na mu dal di demee nii, xanaa xëy di ñaan Yàlla mu gaaw def ci ndox mu sedd. Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye ak lu ci mën a am fu réew mi mën a jëm ëllëg itam seen responsable la, ndax ñoom lañ dénk réew mi, yeneen njiiti réew mi. Kon nag fexe leen ba réew mi mën a tegu ci aksi. Sénégal bokk na ci réew yi gën a ndaw, waaye bokk na ci réew yi itam yi nga xamante ni ñoo gën a compliqué. Doo comprendre ci njiit yi la wala ci SONES bi la. Des fois itam njiit yi nañu jiite réew mi doo comprendre ndax façon bi moo dul baax wala def-def bi ñu war a mën a aider dëkk bi moo dul baax. Ak lu ci mën a xew ba xew, Sénégal daal jàmm rek moo fi xaj te Yàlla na jàmm yàgg, incha Allah. Woy leen di abonné ci Diggi KF TV, football, handball, basketball, politique, culture ak actualité, lépp lañ ciy waxtaanee. Jaageen jëf.
Au Sénégal actuellement, que ce soit à l'UCAD, à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, comme à l'université Gaston Berger de Saint-Louis, UGB, aussi bien à l'université Iba Der Thiam de Thiès. C'est ça que vivent les étudiants actuellement. On a fermé tous les restaurants, pas de restaurants. Étudiants yi amuñu fu ñu lekkee, fenn fu ñu lekkee. Actuellement am na ñoo xam ne ñu ngi nekk en période d'examen. Am na ñoo xam ne pour ñu amoon ticket 100 francs bu ñu lekkee sax problème la woon. Les autorités ont décidé de
École bi di tàkk, kenn du la gis nga def communiqué ci Kii Twitter, réew mi buy tàkk doo ko def. Étudiant yaa ngi nii, mi ngi tàng. Bu doon réew bu normal, président wax na ci. Du ngeen mës a dégg Macky wax ci. Santé ñi ngi grève, Macky du ci wax. Transporteur yi grève nañu, Macky du ci wax. Leneen yeneen, waaye ceebu jën mu nekk fi naan day def poste.
Te man damay lancer benn appel Ousmane Sonko. Ñun ñu taxaw fii di sànni xeer. Barki démb ñun ñoo jël ay saako di ko baareel buntu këram. Bin ko naree saccagé. Kon nag ñun ñi suñu parents yi buñ ñu woowee sax, lu ñuy wax dañ naan yéen a leen fi fal. Ñun ñi leen fi fal ñuy jëlaat ay lacrymogène duñu ko dóor. Loolu naqare nañu. Diomaye taxaw na fii mu def discours. Mu ni bu boursoom ci lañ seen fay seen courant waa kër. Kon pourquoi ñun? Kon pourquoi ñun? Lii métti nañu. Métti nañu lool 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 ba ci kanamu Yàlla. Mais nag nañu xam ne si nii ñun ñoo leen fi fal. Kon nañ ñu respecté. Bourse yi nekkul ñu loo xam dañ koy ñaan, nekkul loo xam dañ koo tàllal loxo. Lu moom la. Loo xam ñun ñoo ko moom. Ministre bi ni mu amee salaire am ñu koy fay. Député bi am salaire am ñu koy fay. Ñun suñ bourse noonu lañ ko amee, muy simple 40 000.
Ok.
Voilà.
Dañoo gis Malick Gakou ñu ne day waaj a ñëw université pour def médiation. Di ngeen pare pour gàttandu ko, toog ak moom, waxtaan ak moom?
Instant bi lenn rek moo ñu mën a wax loo. Ñu ngi génne communiqué, ñu ngi fay étudiants yi. Loolu rek. Ousmane Sonko mi nga xam ne si nag moo nekk premier ministre, bu ñëw ni day waxtaan ak ñun, duñ ko déglu. Lenn rek la mën a taxaw wax, mu ni danañ fay étudiants yi, ñu toog déglu ko. Mu jox ñu délai, ñu toog déglu ko, mu fay ñu. Sinon duñ mos a arrêté. Bu leen neexee ñu tëj université bi sax, mais duñ mos a pare.
Jërëjëf.
Voilà, ok.
Am na solo bu baax a baax. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Tey moom d'accord ma, gëj naa wax te tey d'accord ma. Étudiants yi ñoo am raison. Suma réew, suma askan, ñu ngi leen di kontaanee képp kuy doomu sénégalais étudiant, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. État du peuple sénégalais, vraiment étudiants yi ñoo am raison. Suma mbokk maanaam takk der yi, di police, di gendarmerie, di armée nationale, vraiment dama bëgg maanaam li nga xam ne nii moom mooy seen doomu réew, ngeen jàppale leen, parce que yéen ci biir kër ngeen di yeewoo ak maanaam seeni rak, ci biir kër ngeen di yeewoo ak seeni doom, ci biir kër ngeen di yeewoo ak seeni jabar. Ñooñu ngeen di gis tey, ñooñu tey ñoo nekk tey biir maanaam université de Dakar. Suma réew, suma askan, université Cheikh Anta Diop dafa war a am maximum de big up, maximum de respect pour les étudiants. Bourse yi nag dafa war ngeen jox leen maanaam ñoom seen bourse ñoom bi ñu yellool. Suma réew, suma askan, état du peuple sénégalais, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son premier ministre Ousmane Sonko et tout le membre du gouvernement, fay leen étudiants yi seen xaalis, parce que loolu mooy li raisonnable, parce que ñun ñëpp on est des frères et des sœurs. Ci kër la ñuy jógati, ci kër la ñuy delluwaat. Ñun ak ñoom ñoo bokk même kër bi ñuy fanaan di fa yeewoo. Kon nag maanaam li war ci ñoom mooy maanaam ngeen jël li nga xam ne moo méngoo ak maanaam ñoom li ñu war a méngoo, ngeen delloo leen ko mu doon sac. Assemblée nationale dégg nañu maanaam seen wax bu baax a baax, parce que am na ay daan yoo xam ne dañ ne am na ñoo xam ne dañoo war a wàññi maanaam ñoom seen mbiru bourse. Loolu du yoon, du logique. Delloo leen étudiants yi seen xaalis, ñoom ñëpp ñu mën a nekk ci jàmm, Sénégal mën a nekk ci jàmm, ñun ñëpp ñu mën a nekk ci jàmm. Wasalaam. Ñu ngi leen di kontaanee képp kuy patriote nekk biir doom maanaam ci biir réew Sénégal, nekk ci biir maanaam diaspora bi tamit, képp kuy patriote, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay, di wax état du peuple sénégalais, étudiants yi ñoo am raison ci lii. Kon nag maanaam fa réba fexe leen noo leen fayee étudiants yi seen xaalis, ñëpp nekk ci jàmm, la paix dellu si ci biir réew Sénégal. Merci beaucoup.